Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci pencum Paleen. Xam ngeen nañ ci ñaareelu fanu weeru koor wi nga xamante ne bii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Tey jii nag xam ngeen ñëwal leen fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbor, moom Serigne Aliou Fall Mbor, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Serigne Cheikh Fall Mbor nag, ku ko xam moom xam pas-pasam ak pëseefam ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall maam, waaye te wuutu fi Seydina Aline Fall Mbor di jàmbaar jooju nga xamante ne bii yoonu murit xam nañ ko, xam nañ ab liggéeyam bu rëy boo xamante ne bii liggéey na ko, liggéeyal ko Babul Mouridina di wéy juróom wa di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Serigne Cheikh Fall Mbor nag di jàmbaar, di borom xam-xam, di borom pas-pas, di borom jëf joo xamante ne bii saa bu ko jëfee, boo ci tegee sa bët da nga gën a soññaat sa bopp, waaye da nga gën a yéemuwaat ci Babul Mouridina di maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy koo xamante ne bii nag suñ ne ndog yi, xel yi itam dana dem ci añi ajjuma yi. Xam ngeen ne niñ koy waxee saa su nekk mooy ngëntal jumaa ji nga xamante ne bii Serigne Mouhamadul Fadilu moo tudde woon sorol bi maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Aliou Fall Mbor na danaa ko ngénte. Ngénte loolu, gannaaw Serigne Aliou Fall Mbor, Serigne Cheikh Fall Mbor da ko wéyal. Xam ngeen ne ajjuma jot ñu togg ay añ indi ko fi nga xamante ne mooy ci jumaa ji. Waaye buñu dee ba ci weeru koor yi nag, liggéey bu tedd bi nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall di ko wéyal ba tey. Mbooleem koo xamante ne bi tey wuutu nga fa sa wayjur nga wéyal liggéey boobu, xam ngeen ne noonu la ko Serigne Cheikh Fall Mbor moom itam di wéyale. Waaye saa buñ agsee ci mu tombeek añi ajjuma yi itam, dañuy berwaañu ajjuma yi, waaye berwaañu ndog yi nga xamante ne bii nag leen lu ci nekk rek lay dem dana dem incha Allah, ak ànd ak yokkute nag. Waaye mboolem nag njabootu Serigne Aliou Fall Mbor gi, rawatina nag seex yi nga xam ne dañ ko toppoon, ndax ràññee nañ fi ñu baree baree bari ci mboolem buntu kër ñi nga xam ne Serigne Aliou Fall Mbor moo doon seen buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ñii dañuy indi seen kumte, ñii itam di indi seen i ndab, lépp rek ngir àndandoo Serigne Cheikh Fall Mbor liggéey bu tedd bi. Muy waañ wa oo xam ni nag nañ koy baaxoo defee ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, muy waañu ndog yi. Gis ngeen moom ngeen di jàkkaar lool nii, mbaar yi ngeen di gis, soxna yi ñoom ñooy togg ndog yi. Waaye boo demee ci biir waañu biir bi mooy super bi itam, boo demee ci waañu soxna Njaxat moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké, moom nga xam ne tey jàmbaar la lool ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ànd ak Serigne Cheikh Fall Mbor. Waaye duñu fàtte mukk sunu yaay soxna Fama Ndiaye nag, di jàmbaar joo xam ne boo ko séenee ci tali bi muy dem di waaxu, ndeysaan, takk laxasaay gi, da nga sa yaram day daw, da ngay sama xel daal day dem ci maam yett gën, wala mu dem ci maam Penn Ndiaye Diop, wala maam Fatou Gueye Mbagnick, soxna yooyu nga xam ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ca Ganjool. Waaye loolu lépp day wane ne kon yoon wi amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, lu ci waay rawee nit rek pas-pas la. Kon pas-pas la maam Cheikh Ibrahima Fall woote. Pas-pas boobu nag, boo ñëwee fii ci kër Seydina Aline Fall Mbor, fekk fi jàmbar ji di Serigne Cheikh Fall Mbor, foofa la teg tànkam. Ñu ngi ñaan Yàlla liggéey bi yàgg ci loxoom. Xam na dañu ànd sunu cameraman rek, su ko defee ànd ak waañ wi, xool ñenn ci soxna yi togg yi, xeetu toggin wi ñamu Touba nga xam ne toggin wu mucc ayib la ñuy togg ngir yóbbul ko ki nga xamante ne bii mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Xam ngeen ne Serigne Cheikh Fall Mbor, saa bu jàkkaarloog jëmmi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, si Mountakha xol bi dafay sedd. Daaw rek maa ngi fàttaliku, wala daaw jéeg ci xarit Tabaski yi la ma ko waxoon rek, ndeysaan, di gën a yéemuwaat, ndeysaan, na ko dama lay bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag loolu lépp di wane rek pasteefub Serigne Cheikh Fall Mbor ak njàmbaaram, di jàmbaar lool. Dañuy daal di ànd rek sunu cameraman, su ko defee rek xool soxna yi doon togg, ñu leeralal ñu naka la ñuy dundee ren koor gi, ndog yu tedd yi nga xamante ne bi cosaan la ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina kër Seydina Aline Fall Mbor.
Fas yéene takku rek liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Ibra, te xam ni liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Ibra moom ci la njariñ li nekk. Dañuy door a tàmbali nag, waaye dañoo fas yéene yeggaleet. Ah, yal na nu Yàlla dimbali ak yonte bi Serigne Touba ba nu yeggale sunu sago ci barke sëñ Cheikh Fall borom Mbawar. Ah, ak sa barke maam nag, ndax dañoo wax ni ñamu njulli selbe bi ci la, ndax yow kat sa maam fa tubarkàlla. Waaw, moo tax il faut ñu laal ko ci.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, jërëjëf. Man dem ba beneen yoon rek.
Kañ ngeen xëy ci waañ wi?
Ah, moom kay suba teel yi, ay suba teel rek ngay xëy si nag, ndax boo xëy siwul suba teel, boo dikkee doo fekk dara. Ñi mujjee ñëw laaluñu dara. Waaw, maa la xamal lool.
Kon daal daa mel na njëkkante la moom.
Waaw, ku yeex ñàkk la, njëkkante la, ku yeex ñàkk. Waaw, liggéeyu Cheikh Ibra njëkkante la, ku yeex ñàkk, ku ci jëkk a jëkk a jekk. Waaw, sama maam bëggan Sàll Daana ko wax fii ci kër Sëñ Aliou, ku ci jëkkay jëkk a jekk.
Sëñ bëgg Fàllu dani lu mag bëgg te dofu caa booba ak bëggam dafa des, te liggéeyu maam Seera Fall bii amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Waaw, di sant nag suñu sëriñ bi, yàlla na fi yàgg ci wér, moom sëñ Cheikh Fall Mbawor. Fu nu jëm rek ka ñi ma fa rek moo ma tax, barke borom Touba.
Kuy liggéeyal Seera Fall moom doo ko réccu ba mukk. Waaw, loolu rek laa leen soñ, ñan gën a góorgóorlu te am pësteef te takku te doonu Baay Fall te dëggu, te Baay Fall day dëggu. Suñu dëggoo rek luñ bëgg nañ ko am. Waaw, te suñ sëriñ bi sëñ Cheikh Fall Mbawar nag boole wuñ ko kenn ak kenn, moom rek lañ gëm. Suñuy borom kër gëm ko, ñu gëm suñuy borom kër. Waaw, moom lañ gëm, moom lañ yaakaar. Bu ne nee guddi nañu jóg, bu ne nañu jóg, liggéeyuñ kenn ku dul moom. Moom lañ yaakaar àddina ak alaaxira nag, yaakaar suñuy borom kër.
Waaw, mu mel ne añi àjjuma yeeg ndog yi yëpp buñ dajee du tee liggéey bu leen lu ci ne day dox rek.
Waaw, añi àjjuma yi bu boolee ndog yi dara du si sensé. Dañuy ber fii añi àjjuma yi, ber fii ndog yi, dara du si booleeg sa morom, te dinañ ko liggéey ni mu ko bëggee, noonu lañ ko koy defalee.
Jërëjëf, fi ne noppi ngeen nii ba tibaate.
Waaw, noppi nañ Waaw, yóbbu.
fi. Ma nga ci biir kër ga. Daw dem xooli kon fu liggéey ba.
Waaw, fi ne noppi nañ, yàq nañ ba yóbbu sa biir kër ga. Léegi nag fi ne ñoo ngi waajal nii di ñibbi baa ñu dem jumaa ja.
Liggéeyal sëñ Cheikh Fall Mbawar, takku moo fas yéene tegu ci yoonu saatal mustaqima rek, liggéey ko liggéey bu sell, ndax sëñ Cheikh Fall Mbawar mi nu am dafa jafe. Kilifa gu tal na sëñ Cheikh Fall Mbawar, ku ko am boo koy liggéeyal da ngay fas yéene gën a góorgóorlu rek. Waaw, noo ngi góorgóorlu daal ci jëmmi maam Seera Fall, fas yéene koo sellal, teg ko ci yoonu siraatal mustaqima, te ànd ak fan wu gudd ak wér gi yaram ak sutura ak teraanga ba mën a liggéeyal sëñ Cheikh Fall Mbawar.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni leen ko waxee woon léegi rek sànq ci biti, xamal leen ne leen liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Cheikh Fall Mbawar mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy ndigal li fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon di ndog yi, ci la ñu nekk. Ñëw nañ fii nag ci biir kër gi, fekk ñu muur ndab yi bay waajal ngir yëkkati, fekk fi sunu wayjur soxna Fama Ndiaye, di jàmbaar lool ci liggéey bi. Saa su nekk it ngeen gis taxawaayam.
Ndogu yi moom niñ ko doon defee rek, Serigne Cheikh Fall Mbawar jëlee woon ko ci waajuram di Serigne Ali Fall Mbawar, nam ko taama woon di ko sellale, ni leen ko def, noonu lañ ko sëñ bi sante ni di ko ni sellale. Sëriñ bi dafay wax ne ndogu yi moom toujours ma arafu Touba la ñuy jox 28 bool. Waaw, moom la ñuy yekk. Biñ ko yekkee ba noppee itam, sëriñ bi dafa wax ne dafa sëriñ bi sëñ Cheikh Fall Mbawar moom dafa nekk ko am wëllëre, ndax ndogu yi dañ koy yekk, ku fi toog nekkal sëñ Touba rek dañ ko yët. Waaye yàlla daal dogal na ku fi nekk nekkal fa woon fi sëñ Touba xalifa, dafay wax ne wëllëre jam amante woon ak moom ak ngor gam amoon ak moom di jàll di fa joxe, yéenam day àgg ci munta romb kër yooyu kan ndaw dugg fa. Moo waral bu ñu yekkee ndogu yi ba noppee itam dafa am yokk yoo xam ne dañ koy def pour ñu fi toogaloon Serigne Touba di doomi Serigne Touba yi, mooy dab yi ñu ber nii. Waaw, loolu mooy dab yi ñu ber nii. Waaw, danoo am yokk spécial, yokk yi bit bi set lay doon booba koor gi jeex. Bu ajuma yi ñëwee dafay wax ne ku fi nekk moom bu la xasee jox moom sëñ bi moom danaa ndogu ku mu ko xas jox foo ko sotti baax na. Xam nga du amaatal sañ-sañ naan la yóbbul fee yóbbul faa. Ñi fiy nekk doomi sëñ Touba nag balay demit day génne seen wàll. Moom nun noonu la ñuy doxee ci koor gi. Waaw, noonu.
Ajuma it moom du bokk.
Déedéet, ajuma bokk ak ndogu. Bu soobee yàlla bu ajuma ñëwee da nga fekk fii 60 bool yi ñuy togg, du yàq ci ndogu yi dara. Waaw, yu jëm ci añu jumaa ji moom dañ koy ber spécial. Waaw, loolu lañ fekkoon sëñ Aliou Fall Mbawar di ko def, loolu la ñu sëñ bi sant ñu di ko def. Di sant mbooloo mi baax nag.
Cosaanu super bi mi ngi dox.
Cosaanu super bi moom ba tey dañ ko yokk, ñaar lañ koy def. Waaw, super benn lañ ko doon def, tey ñaar lañ ko def. Waaw, tey ñaar lañ ko def. Waaw, ñaar lañ ko def. Loolu la ñu sëñ bi sant ñu di ko def. Super beet sëñ bi dafay tànn ñu koy def, ndax sëñ Aliou Fall Mbawar daa am ñum tànnoon ñu di ko togg, ndax nee na kuy toggal kër Serigne Touba du def ku ne nga jóg ci cabax cabaxee. Nun suñu super soxna Njaxat lañ koy jox mu togg ko foofaa, dañuy limité nit ñoo xam ne ñu yem la ñu koy togg ñu sell, ndax Serigne Aliou Fall Mbawar dafa selloon ba jigéen joo xam ne dañ ko daan togg am na fooy toll foo xam ne doo laal suñu super. Waaw, ndax set la ci bëggoon, ndax nee na woon moom kër Sëñ Touba lay toggal, kër Sëñ Touba dafa yóbbu dara loo xam ne lu taq la wala ku taq di ko laal. Noonu la doon, nun noonu la doon doxee. Bari na ñuy togg ndogu, waaye suñu togg ni ndogu dafa am tendance ci biir daal.
Loolu moom bëgg a suur ci biir doo ko xam.
Waaw, nun ko duggul suñu kër rek doo xam ne Waaw, noonu lañ koy defee ndaw.
li xew daal. Loolu cosaan la ci maam Cheikh Ibrahima.
Cosaan la, waaw, cosaan la.
Daa beroon super.
Waaw, moom da koo beroon. Sëriñ Aliou Fall Mbawar da koo beroon. Képp koo xam ne jigéen nga, day am foo toll foo xam ne boo tolloo, boo demee doo laal super bi, ndax nee na sëñ Touba la yóbbu ko. Sëñ Touba ko fa yóbbu da ngaa war a yorum njàpp. Ku cay dugg itam, bàjjan day xamal ne la da ngay dem sangu ba set, jàpp, ñu doog a dugg ci super boobee. Ndax super yi bi sëñ Aliou Fall Mbawar di dund, nun dañ ko daan ay ayloo. Buñ ko sottee kër sëñ Son yi bu tey, boo léegi sotti kër sëñ Abdou Lahat, boo léegi sotti kër sëñ doomi sëñ Touba yi daal lañ ko doon wëral. Loolu ku fi mas a toog ci kër sëñ Touba nu di la yot ndogu sëñ Aliou Fall Mbawar yi, danga nuy wax demal super bi dañ koy ay ayloo. Buñ ko yóbboo doomi kër sëñ Touba tey, ba léegi ñu yóbbu ko feneen. Looloo taxoon sëñ bi di ko sellal. Jërëjëf, waaw.
Ndax toggin wi ren am na leen lu ci soppeeku ak daaw wala?
Sunu toggin moom amut lu ci changé, ndax nun daaw biñ ñee nit ñi buñ bareet, dama ne leen bu nu toggoo ndogu ba noppi ko faatu ci Cheikh Ibra la. Yónnee si nañ daaw ñi 15 yoon ne nit ñi nañ yem ndax couvre-feu bi, waaye nun toggaluñu couvre-feu, toggaluñu feebar, Cheikh Ibra la ñuy toggal. Waaw, daaw nun suñuy ndogu nan ko doxale woon, nan ko doxale woon. Bu ñuy dem dañuy dem ba nu àggee ñu ne sikkar, dama ne leen sikkar ndax yoon du bàyyiwu ndoxam. Nun kër Cheikh Rafal bu nu sikkaree ba pare seet dugg it dañuy jaral, ndax loolu lañ dund. Serigne Cheikh Fall Mbawar nee na kuy dox di geestu doo dem, ku ko jaarut ci yoon it da ngay mujj jàdd. Kon danoo fekk sunu kilifa Serigne Cheikh Fall Mbawar yi sama sëriñ daa yem soññukaay. Boo ne kan mooy sa sëriñ, ñu ne Serigne Cheikh Fall Mbawar. Leneen loo def lu tutu yoon rek da nga ni sëñ Cheikh Fall Mbawar sama sëriñ, waaye dundoo li muy dund.
Ñoo ngi fii ci waañu Soxna Njaxat Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad ci super bi. Ci super bi nag cosaan la ci yoon wi, dégg ngeen léegi rek nañu ko soxna si waxee, muy super boo xam ne ca taarix maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina da ko beraloon waañu boppam ca biir kees nga xam ne moo néegam sax a sasoo ca keesu Baye Cheikh Tall Galo googa. Mag ñi daan nañ ko nettali, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di wéyal liggéey boobu. Serigne Aliou Fall Mbawar itam moom it fonkoon liggéey bi lool, ba super bi it noonu la ko daa bere. Ba tey ji Serigne Cheikh Fall Mbawar teg ko ci loxol Soxna Njaxat Mbàkke, mu di ko taxawu. Super bi di ànd ak ndog yi dem ci ku tedd ki. Cheikh bi ne li gën ki gën lañ koy jox.
Super bi de mi ngi suñuy loxo ci ndigalul sëriñ Cheikh Fall Mbawar, mu teg ko ci loxo Soxna Njaxat Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad. Defe naa ne bu dul 37 ren it dem 36, yéen na gën a yokku. Ñu di ko def saa su ne bu weeru koor teroo. Super bi tam kër goo dem ci kër Cheikh bi rek, super bi am na fa. Ah, moom niñ koy defee mooy bisimilahi rahmaani rahim, dal di jàpp, dugg si waañ wi, dal di ne si di lewetal gàtt yi, ne si ginaar yi. Jigéen ñi tam ñi ngay gis ni jigéen ju ndaw ju toll fenn itam doo laal cin li. Waaw, li ñuy def daal mooy togg nii rek, sellal ko ba mu sell daal, fas ko yéene yóbbu ci kër sëñ Touba.
Yan waxtu lañ koy taal?
Waaw, nu de bu nu xëyee rek la ñuy ñëw. Nun daal bu nu yeewoo la ñuy ñëw, ne ci pomme de terre bi, ne ci soble bi, di defar daal. Xam nga togg rek ni ñu koy waajale ba heure bi daal lay noppi. Noppi na ba nu xam nga ba noppee day tàng. Nu ubbi cin li ba mu sedd, nu wax bàkk mu dal di yàq. Waaw, noonu daal lañ koy defee, dal di yenu, dal di dem yóbbu ku toggal sëñ Touba.
Bés bu set lay doon ba koor gi jeex.
Waaw, bis bu set lay doon ba koor gi jeex. Bisub korite bi nu togg añ. Bisub korite bi dañuy togg añ yóbbu, super bi day àndaale ci añ ba.
Lan ngay soññ mboolem ñu koy togg te ànd ko soxna si?
Waaw, comme ni ko soxna si bëggee rek, ndax gis nga ko ni soo ba tey kaamil ma ngay soog a teg kaamil ba sellal ko. Maanaam yoonu Baye Fall moom, sëñ Mamoun, yomb na yombul, ndax sell ci Baye Fall la ne. Boo gisee kuy sëmbër sëmbëri du Baye Fall. Kër gi yëpp, kër Cheikh bi rek gisoo fi kuy sëmbër sëmbëri. Nit ku sell, jàpp ba set, liggéey liggéey bu sell, ci lu sell ak yar ak taalibe. Li riir mi bari mbooloo, macha Allah, doo dégg kër ku weranteeg morom ma, ne ci yar, ne ci teggin. Ñi war a def lii def lii, ñi war a def def lee rek, ci loolu la ñu ne. Bu nu xëysee ci waañ wi daal, soxna si day toog nii lay toogee nii balay sax, te bu toogante nii ba deenu ko liggéey, waaye moom nu ne ànd lépp, xool li beeg lépp lu ñu def rek moo koy ànd ak noonu ba yekk jot mu yekk nu yenu, dana ñibbi suñu kër. Bu nu xëyee ñëwaat. Waaw, day ñaan daal, noo ngi ñaan daal ci doole Cheikh Ibra daal, nu daje ci ngërëmul sëñ Touba. Liggéeyal sëñ Touba daal moo nu ñor, moo nu tax a jóg. Nu ay Baay Faal lañu ne ci waañu sëñ Touba ak Cheikh Ibra, di togg di yóbbul ku toggal sëñ Touba. Moom la nu sëñ Cheikh Fall ma war sante, sëñ Cheikh Jëmb moom la sante, moom la sëñ Cheikh Fall ma war sante, moom la sëñ Fall Fall santaane. Mboolem kuy kër Cheikh bi rek loolu la santaane. Waaw, benn liggéey bi la rek. Boo ko defan lay nun rek mooy kër goo dugg rek noo fa ne, amul ñaari façon, benn Cheikh bi rek moo fa ne.
Def lu baax daal yóbbu ko sëñ Touba daal, nu am lu du sëñ Touba, ngërëmu sëñ Touba rek la ñuy wër. Tey ñaan soxna si yàgg fi lool te wér, ak sëñ Cheikh Fall Mbawar ak mboolem kuy liggéeyal sëñ Touba rek, taalibe sëñ Touba yëpp, Yàlla musal nu ci mbas mi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko tàmbalee woon ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar. Xam ngeen ne moom Serigne Aliou Fall Mbawar, di ñaan suñu borom mu dool ko fa yàggal bu baax a baax te doole ko wér. Xam ngeen ne bi nga xamante ne bii rek togg nañ ndog yi ba ànd ko ak mbooloo mi, Serigne Cheikh Ndoye Zikrullah jiite sikar si ak Serigne Bara Fall, xam ngeen ne ak mboolem njaboot gi yëpp. Waaye tamit Serigne Maam Ibra Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawar, nga xam ne tey moo jiite liggéey boobu, Bàyyi ko ci waajuram bu baax Serigne Cheikh Fall Mbor, mu ànd ak njaboot gi yëpp nag, sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Fall Mbor, Serigne Bada mu sëñ Cheikh Fall Mbor, sëñ Mokhtar mu sëñ Cheikh Fall Mbor, sëñ Amdi Fall mu sëriñ Cheikh Fall Mbor, Seydina Fall mu sëñ Cheikh Fall Mbor, waaye mboolem njaboot sëñ Cheikh Fall Mbor ba ci soxna yi ndeysaan, ànd ak sunu yaay soxna Fama Ndiaye mu laxasaa yu jiitu ñu sikkar yaanu ndab yi indi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yegsi nañ nag, xam ngeen ne fii ci résidence Cheikhul Khadim bi nga xamante ne bi fi la Cheikh Mouhamadou Mountakha di dundale weeru koor wi. Xam ngeen ne depuis bi mu toogee di Serigne Touba Cheikhul Khadim, ànd koog nag waa Hizbut Tarqiyyah ak mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi, bu ñëwee jébbal ndog yi Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif, Serigne Lamp Ndiaye ak ñi nga xamante ne bi ba ci sëñ Mamour Mbacke moom tam di jàmbaar loon na ci wetu sëñ bi. Ñoom ñëpp sëriñ bi dénk leen liggéeyu Baye Fall yi nga xam ne suñ ñëwee ñoom la ñuy daal di jébbal ndog yi, ñu daal di koy commencé séddale. Gis ngeen léegi rek yenniku nañ ko ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, commencé koo séddale. Kon loolu mooy li ñu leen doon toppal fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbor, waaye tamit tàmbalee ko fa ànd ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Mbor gi, ànd ak mboolem njabootu Cheikh yëpp ñëw fii ci kër Serigne Touba Cheikhul Khadim ngir jébbale si liggéey bu tedd bi.